Ana ban école la ñu war a mën a wóolu ngir mu jox ñi ay borom xam-xam yu mën a tabax réewum Sénégal? L'Observateur nag daa mel ni gisul ko benn yoon ak ay jafe-jafe yoo xamante ni gaarat na école bu Sénégal. Journalu groupe Futurs Médias Guinée Sénégal nag tey fi tey jamono ji nga xamante ne bër gi mi ngi jeex, ndongo yi war a weddiwaat seen aliwo. Lu ñu mën a jàpp mooy ak école guy tëj ay buntam, ñi daane miir yi, waaye tamit jël caabi sànni ko géej moo gën a jege niki kon école guy ubbi ay buntam, ndax it nag pare gu ñu ko dal di sottandiku ndajeek conseil interministériel ga ñu doon amal nekki démb ci kilifteefu ko Amadou Ba doon yëlimaanu jawdin ji. La fa jib ne ay kàddu raglu na lool ak i dogal yoo xamante ni lee daanaka dara aju cib ngooñ, ndax it nag njàqare ga tiitaange gi sax na ci ay syndicaliste ak ay waajuri ndongo, waaye tamit wàññite gi jëm rek ci frais de scolarité yi doon li nga xamante ni war nañ ko wàccook, doon na loo xamante ni amul genn ko sukkandikuwaay. Enquête yu ni kay nekk ak ay dëgg njàng mi kay nagam wopp feebar dëggantaan la def ci réewum Sénégal ak ay lim yoo xamante ni fesal nañ ko fa, te lépp ci njàqare ko tiitaange la ak yaram wuy daw. Tribune yéeni kay dëggal ko ne maa la koy faram fàcceel ne loolee moom doon na loo xamante ni le mënuñ caa wéeru amal ak ubbiteg l'école, ndax lépp ci ay bang bang ka tërë di ci la nara mujjee. La fa jim nekki démb ci ay kàddu doon lim yoo xamante ni le yu ruslu la gàccul la sax ñeel jawdi ñi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu njàng mekk njàngale mi, mooy tekki na nag war nañ koo faxase ci bopp ministère bi ñu dénk fànn googile, moom Cheikh Omar Anne, ndax nag dara la tekkiwul wala bokk mu andi ko saafara ci li nga xam ne dal nañ ko koy dénk. Tribune yéene kaay ne budget bi ñu dogal ko ko mu war ko liggéeyee dem na ci lu ëpp 800 milliards ci suñu koppar, waaye démb la mu wax doon na loo xamante ni li safaanoo na lool moom Cheikh Omar Anne, ndax it nag ci gémmiñam la journaux yëpp dal di nangoo ne moo dal di xam le ne 318 école leer na nañ ne mi ngi ci réewum Sénégal te kenn mënu faa jàngee tey su école ubbi woon. 514 yoo xamante ni seeni miir daanu nañu wala sax musuñu koo am. Toftal ci tamit 267 ci ay école ci réewum Sénégal te jàngalekat yaak seeni ndongo amul genn ko toq ak ndox goo xamante ni la mën nañ ko faa naan, waxe suma làkk nag am lu ñuy raxasu. Fa mu gën a yéesee tamit dem na ci 784 école courant tàkku fa. Foo wax jëwul le ñaayee nag mooy jafe-jafe bi ci wàllu ko l'école bi nañ ci limaale wàllu cet ak cel. La Tribune yéene kaay ne 473 école ci réewum Sénégal fu ndongo yaak seeni jàngalekat war a mën a demee gànnuwaay wala tur fam ndox saa bu leen dabee ci seeni yitte. Wàllu politique moom buñ ci sooboo dañ gis am njiitum réew doon président Macky Sall mu daal di bocc aw yatam nag fas yéene ko wéer képp koo xamante ni yaa ngi tànqam lu dogal bi mu def jëmale ci Amadou Ba ngir mu dawal façon ngaraw Benno Bokk Yaakaar yóbbu ko ci élection présidentielle yi. Les Échos yi ni kay moo ñu ko xëy jàngal ne président Macky Sall dootul maslaati wala am lu muy laamisoo ci ñi nga xamante ne nag dañoo bëgg samp seen dënd ci wet ga te mu ànd goon nag ñoom sedd leen teranga bu nekk. Loole moom nañu daal di waaja seen bopp, ndax it nag daañu leen dàq ci biir APR far leen tamit ci Benno Bokk Yaakaar. Ak loole yépp nañu jàpp ne tamit réew mi moom ndaw desatu fi. La Tribune yéeni kay xëy sukkandiku ci weeru ko satumbar gile ak xayma bu mu ci daal di fésal dem na ci 3100 ndaw yu daal di fabu soobu ci géej gi, muy tolloo ko bis bu nekk rek 170 ndaw jéggi nañu ndox mi watali ca tugal. Waxtu wi tembe journal bi ne 2500 doon ay xale yu ndaw yu doomi réewum Sénégal ña nga daal di tàgga tembe ci ay centre ci Europe nekk ci diggante dund ak dee. Ñu jàpp ne seen dund dee moo ko gën nag. Bés bi le jour yi ni kaay mu nga ci ëttub njaboot yi ak wàllu ko am doom ak ñàkk ko. Journal bi ne loolee jur na rëng-rëng ci kër yi jamono jile. Yi ni kaay groupe Média Invest gi daal di ci dalal benn soxna ma nga naan yàgg na ci sëy bi te amagul ëpp takk ndar. Tey jile sax bu gisoon marché boo xamante ni la dañ fay jaay doom, jaral na ko mu daal di taxañ ay millions ngir rek mën koo am ba coonam mën a daal di teggeeku. Moo ne day ay waay jàmmi waay ak bés bi le jour daal di nattale ay kàddu ci geneen wet gu ak li xew ci suñ jamono bañ bëgg ko def marque oto wala dàll ak yére ñi di ko wax tendance du lenn nag lu dul ay xale yu jigéen yoo xamante ni la bëgg nañoo sëy waaye xalaatuñ ca am doom mukk. Ci wàllu lomb suñu lomb yi ni kay mi ngi daal di tegtale njàngat li mu amal ci saison bi la weesu ak ñetti biddiw yoo xamante ni la yëkkatiku nañ ci, mu di Boy Niang 2, Sa Thiès ak Franc. Beneen ëpp combat waax lu lamb war ko béggee diggante Gora Sock lay doon ak Mama Lamine. Sawru Fall ne na leer nag doole nag yemul ci ñaari wàll yi.